Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Bala ñoo dikk nag si kàddu yi nga xam ne nag kii di Mame Mbaye Niang daal dina koy wax, mu nekk kàddu yoo xam ne doy na waar lool. Di leen dikk li gën a fës si actualité. Capitaine Touré moom mi nag mujj na am liberté gannaaw ba nga xamee ne nag teewoon nañ leen, moom ak ki nga xam ne nag Abass Fall, Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne tamit moo di Cheikh Aliou Bey. Ñoom ñi nag dañ leen a teewoon nag niki démb si guddi gi. Nga xam ne nag dañ doon dem si campagne boo xam ne daal mayuñu leen ñu daal di koy def. Lu ne mel nag moo taxoon ñu daal leen arrêté, waaye mujjoon nañ am liberté. Kii di Mame Mbaye Niang moom mi nag, Cheikh Abdou Bara Dolly moo yëkkati yile kàddu. Mu nekk nag mbir yu doy waar, ndax kat fële sa Assemblée nationale ba ñu doon amal vote ya nag ngir dàq yile élection, moom Cheikh Abdou Bara Dolly mooy confirmer ne kii di Mame Mbaye Niang da ko woo téléphone, waxu ko dara nag lu dul fexe leen rek ba ñu dàq élection yi, lu mën di am rek yéen fexe leen daal ba yile élection daal duñ ko amal. Mu nekk nag mbir moo xam ne tamit daal dinay doy waar lool sax, te kii di Cheikh Abdou Bara Dolly confirmé na ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Charles nekk fële sa TFM, moom nag ñu ràññee woon ko lool sax fële sa jàkkaarloo, muy def si chronique yu am solo. Moom nag muy jéggalu di pardon kii di président Ousmane Sonko. Moom Charles mi nag mooy pardonné kii di président Ousmane Sonko, di wax mu daal di koy baal, ndax lim doon wax yëpp daal dëgg la, gis nañ ko tey. Moom Charles nag muy xamle nag donte àndul sax ak kii di président Ousmane Sonko si nag yenn propos yoo xam ne da ko doon faral di wax wala mu koy amal, moom àndu si woon ak moom. Waaye nag bésu tey bii daal moom yaay na ko, moom Ousmane Sonko yaay na ko. Lu ni mel la Charles mii nag daal di xamle, moom daal dàq gi dàq élection yi daal dafa ko comprendre daal.